Réew yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo seq frontière boobu. Fi ñu toll ni nag, ONG bi ñu duppee Enfance moom moo ci dox tànki jàmm ca boor yooyu, ba daal am na jur goo xamante ni jàpp nañu ni rawoon na, waaye ñoom teg nañ ca loxo kon ba delloo ko seeni borom. Bakary Konté, Thierno Laurent Mendy.
Sàccum jur dafa am doole lool fii ci diwaanu Casamance. Bés bu nekk dina am ay gëtt lëm yoo xamante ne dañ koy sàcc, daal koy yóbbu ci Guinée Bissau. Nit yooyu nag yore ay gànnaay di ñëw di def ay attaque ci Balantacounda, nekk fii ci département bu Goudomp. Population yi nekk fii ci Sénégal ñoom nag di tuumal manooj yoo xamante ne ñoo nekk ci Guinée Bissau, ñi ne ñoom ñooy def jëf yi ñaaw yooyu. Ba tax na relation ñaari dëkk yi neexul diggante Sénégal ak Guinée Bissau. ONG Enfance et Paix ci programme bu muy amal bu ñuy woowee dialogue transfrontalier daal di def ay rencontre ci Guinée Bissau wante tamit ci Sénégal. Loolu tax ni ñi daal di créer ay comité de vigilance ci Guinée Bissau wante tamit ci Sénégal pour daal di xeex lépp loo xamante ne nekk na vol de bétail, sàccum jur fii ci Balantacounda. Tey nag ñu ngi fekkee benn cérémonie boo xamante ne nag yoo xamante ne dañ leen sàcc fii ci Balantacounda, ñi daal koy delloo population sénégalaise yi. Loolu nag mu ngi amee ci Guinée Bissau ci jàppale police ak armée Guinée Bissau. Fii nag armée sénégalaise ak armée Bissau guinéenne ñoom nag dañuy lëkkaloo pour daal di def ay action conjointe, daal di xeex loolu lépp loo xamante ne nekk na ay attaque armée fii ci Balantacounda.
Ngir xeex xeeti jëf yooyu, rawatina wàllu terrorisme, taxawal nañu benn kuréel tey ji ci suba, Centre d'études et des recherches internationales et stratégiques, CERISCON la ñu ko duppee. Kon la leen tax a jóg daal mooy xeeti doxalin yu ni mel waaye wala yu ko yées sax dakk. Kii di maître Abdoulaye Tine, ca kanam tuuti danañu ci waxtaan ak moom. Taxaw ci mbirum tourisme, foofa la ñu fi bëgg a jëlee, moo di kon ci wàllu passation de marché yi, mbirum yaama neex yeeg yu ni mel, ba waral daal ñu def benn lël ci wàllu woowu. Ci mbir mi nag wax nañ ci wàllu projet bu ñuy defit passation de marché, jumtukaay yu ñuy jënd fexe ba mu doon wàllu qualité, waaye it bu ñu koy jënd, jënd ko ci diir bu gaaw. Fatou Kiné Dem, Jafara Bàcci leeral.
Seen lim toll na ci 35 yu agent yu ministère du Tourisme et des Loisirs yu ñu jox seen attestation gannaaw ba ñu leen tàggatee diirug 5 fan. Loole nag soxal wàllu marché public. Agent yi nag seen taxawaay doon tey ci naka la ñuy mën a def ba wàllu marché public mën a jur koom bu baax.
Passation des marchés, ñun fi ñu ci féete, dañoo war di xool service yi nga xam ne ñoom ñooy pratiquer gestion di passer ay marché, ndax ñoom ñu ngi koy def ci yoon wala déet. Donc est-ce que li code bi tëral ñu war ci jaar, ndax ñoom ñu ngi ciy jaar. Du ñun ñooy dem di passer directement marché, mais dinañ leen di appuyer, di leen conseiller, di xool it est-ce que ni ñuy def yoon la wala du yoon. Moo tax à chaque moment ñun dinañu ci participer, di def de telle sorte que waa DCMP ñi nga xam ne ñoom ñooy nag les vrais conseillers pour période bi nga xam ne balaa marché bi di jàll, ñoom dinañ won yoon bi ñu war a tegee également.
Tàggat bi nag ki ka dooleel bokk na ci l'Autorité de régulation des marchés publics. Ñu gis nag ne lépp lu tënku ci atelier bi dina mën a tax ñu xoolaat bu baax jafe-jafe yi tourisme ak loisir di jànkonteel.
Jotaay bu mel ni bii itam day tax Autorité de régulation des marchés publics bi nga xam ne moom moo yore lépp li nga xam ne ñu ngi koy seetu ci marché public, day tax aussi mu mun a xam mbébétu secteur tourisme et loisir, ba nga xam ne léegi bés bi nga xam ne dañuy seetuwaat code bi, xam nga code moom dañ koy changer, du figé wul, ñu mun li nga xam ne mooy problème mu secteur bi ñu mun ko ci dugal, ba nga xam ne ñoom itam bés bu ñuy jëfandiwaatu code bi mu mun a méngoog ñoom seen bëgg-bëgg.
Bëgg-bëgg yi du lenn lu may projet yi gaaw a sotti, liggéey bu ànd ak qualité. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu tourisme ak loisir àdduna ci.
Li nga xam ne mooy qualité aussi dafa am coût. Dañu nekk ci tabax, ci defar, ci yokku. Donc mënuñu fi nekk aussi naan ku gën a moins cher rek nañ lay jël. Ñun qualité lañu bëgg te dafa am coût te xam nañ ko, te loolu dafa am importance ñu si attirer aussi seen attention pour wane ne que aussi ku amul doole sax li nga war a jënd mooy lu baax pour ëllëg.
Ñi waral séminaire bi sàkku nañu ci acteurs yi yëngu ci wàllu marché public ñu ñoŋal seen liggéey. Loole nag mën a yombal kilifa yi ci ñu jël ay dogal yoo xamante ne dina mën a jur njariñ ci askan wi.
Ñu wax ci FIARA bi, foire internationale bi ñu jagleel wàllu mbay mi ak lépp lu soqi ko ci jur gi. Client yi nag moom fële ca CICES jàpp nañu ni bare guñu fa noonu. Exposant yi lu ni mel la ñu nemmeeku, ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy wone seeni bagage te soqe ko fële ca Kédougou ak Tambacounda, ñoom anam yi ñuy liggéeyee loola la ñu rafetluwul. Fi ñu ko lal dénk nañu ko Awa Signaté.
Fi ci FIARA di foire internationale bu agriculture ak ressources animales yi, li fi gën a jafe mooy client yi. Gannaaw 5 fan bi ñu ubbee ba tey, njaay mi dafa xaw a sooxe.
Foire bi de neex na, waaye ñun nag moom neexaay bi xaw naa dese, ndax gars yi dañuy romb di dem bàyyi suñu place bi, te ñun ñoo yore yu neex yi ak yu saf yi, ah kon waruñoo romb.
Li ma bëgg a wax ba 14e édition bi, en tout cas FIARA mosoo am ci exposant comme cette fois-ci, mais seulement client doo ñëw tuuti tuuti quoi, donc client du ñëw lu bari.
Waaye nag ñenn ñi du loolu lañ xamle.
Bii mooy suñ première participation ci FIARA bi ak bépp foire, mosuñu participer benn foire. Vraiment ñu dugg nañ nag, clients yi ñu ngi ñëw, ñu ngi leen di proposer suñu produit, ñu ngi jënd, alhamdulilah. Voilà, ci loolu la daal.
Exposant yi jóge ci région wu Kédougou ak Tambacounda, ñoom nee nañu dañuy ñaawlu ba pare di naqarlu li nga xamante ne dañ leen a beddi, ndax fi ñu nekkoon dañ leen fa jëlee.
Ñu ngi nii jóge Tamba. Ñun foire bu muy commencé at yu jëkk boobu waxtu fii Obélisque la loon, ñun ñoo fi jëkk ubbi foire, waaye ren région yi dañu leen di fàtte, souvent dañuy sànni gannaaw. Saa bu ñu ñëwee ren ñu yóbbu ñu feneen, day yàq sa adresse. Loolu naqari nañu lool. Léegi nag marchement bi tam doxewul noonu, wax dëgg yàlla.
Bi ren daal dañ ñuy toxal, ñun si biir la ñu daan nekk, bii yoon nag ñu indi ñu ci bitti, loolu doy na waar trop.
Ci 14eelu édition FIARA bi, exposition yi bari nañu, ndax dinañ fi gis ay matériel agricole, gis fi ñi fi def ay micro jardinage, ba ci sax ay bubu traditionnel ak yeneen ak yeneen.
Ñi moom ay jéego def nañu ko ci wàllu éducation. Village bu Maka Bara Gueye, beneen ko gox kon fële ca France di leen jàppale. Loola 2004 la ba léegi, ba waral daal ci wàllug njàng mi ak it li nga xamante ni moom moo di faj mi, gis nañu ca bu baax ak tan Thierno Fall.
Dëkk bi di Maka Baragay mi ngi nekk ci département bu Louga, diggante bi toll ci lu mat 10 kilomètre. Ci atum 2004 ci la xaatim ab lëkkaloo ci digganteem ak Kaysersberg, di ab dëkk bu nekk ca France. Yu bari amal nañ ko ci dëkk bi, rawatina ci wàllum njàng mi.
Dañ ñëwoon fekk ñaari salle de classe yoo xamante ni dañoo xawoon a doy waar trop, ñu defaraat ko, miireel ñu école bi, defal ñu ay toilettes. Ñu fi ñëwaatee gis ni abri provisoire yaa ngi fi tamit, ñu tabaxaatal ñu yeneen ñaari salle de classe. Dañ ci gis aussi que ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy def examen tamit, ñi ci at mi di jàll ci classe yu mag yi da tamit dañoo gën a yokk.
Lëkkaloo bi ci diggante Maka Bragay ak Kaysersberg, jigéen ñi yeewoo ci Maka ñoom am nañ ci ab centre de couture, waaye loolu yépp teewul dëkk bi li fi manqué bari lool ci wàllu njàng mi. Population yi di tàllal seen loxo ngir état bu Sénégal tabaxal leen ab CM.
At mu nekk wala 2 at yu nekk nga bëgg a jàllale nit Louga wala nga bëgg a jàllale nit ngir wala feneen, day metti. Kon dëkk bi ci boppam dafa aajo chaîne. Dañuy tàllal loxo état bi, tàllal loxo conseil régional, ñu jàpp leen ci, parce que nag ndimbal na ca fekk loxoy borom, comme coopération bi def na lim man.
Jigéen ñi ci seen wàll ñu ñuy sàkku ñu tabaxal leen ab poste de santé.
Case bi bañ ko fa tabaxee ba léegi daal xanaa daal peese, waaye ñun duñ ci am accouchement, ndaxte fii daal amul benn matériel bu ñu mën a defee accouchement. Ñun ñu bëggoon daal ñun dëkk bi ñu dimbali ñu tabaxal ñu benn case, benn poste de santé.
Lu jëm ci wàllu ndox, dëkk bi manqué ko lool. Léeg-léeg robinet bi dina toog lu tolloog ay bis du xel yi. Ci wàllu ndox moomu nag, seen partenaires yi fas nañ ci yéene dugal seen loxo.
Donc effectivement, nous, notre objectif, c'est de
Li ñu bëgg mooy gox gi mënal boppam, mën a góorgóorlul boppam, ndax dara jarul château d'eau bi di nekk digganteem ak dëkk bi lu toll ci 2 ba 3 kilomètres.
À 2 ou 3 kilomètres d'ici.
Bi la lëkkaloo ci diggante Maka Baragay ak commune bu Kaysersberg mi ngi tàmbali boobaak léegi am na 7 at. Ci xalaatu Alaaji Géey di doomu village bi nekk ca France, boobaak léegi toll na ci 30 at.
Ñu gën leen a xamle ak goxub Lambaay, rawatina kon nag guy fa nekk. Ràññee woon nañu ko trop diwaan boobu ca tangi Bawol ci wàllu histoire it mu bari lu mu ëmb ka demoon ca gox ba. Fatima Ba, Youssou Baro ci leeral.
Lambaay diggante mag Ndakaaru toll ci 120 kilomètre, dëkk la boo xamante ni lii di cosaan ak aada am na fa solo lool. Bu ñu xoolee ci guy yi nga xamante ni li muy tekki ca dëkk ba bari na lool.
Gis nga guy gii nga xam ne moom ngay jàkkaar lool, mooy guy ndëngeeg ndaare gi ngay dégg ca ginnaawam ne le kaddu polokaay mooy kaddu gën a topp ci moom. Guy wekk ndënd moo làng ak moom. Waaw, loolu buur yi bu njëkk dañu daan def, maanaam fu ñu dëkk dëkk géwél, booba géwél yi bu ñu xëyee seen dënd yi ci guy googu lañ koy wékk ba buur soxla leen ñu ñëw jël ko dem tëggi. Des na ñoxor njaay, bu nu masaan dem ba nawet yàlla si tawul wala mu tëë taw, mag ñi dañuy dajaloo ànd ak góor ñi jigéen ñi takk ay sor dem ñëw ci ñoxor njaay di tëgg di ko wër di woy naan ñoxor njaay jëm foofu ngiraane kañ lay taw. Mooy guy gi ngay gis nii, saa ñu ko masaan def nag ñoom mag ñi ba lañ fay jógee yàlla ruus leen daal di taw tawam. Guy suukar gi nii, xam nga li tax ñu tuddee ko guy suukar mooy gi sa ginnaaw boo ci masaan dégg benn wuy soo ko tojee doo ci def suukar.
Guy gi la koy seeti ci ay nit am na solo lool, ñu gën ci ràññee ñi bëgg tukki.
Guy gi guy lëm la tudd. Ci sunu jamonoy maam dañu daan def boo jógee bay tukki, yaa xam Ndakaaru nga jëm, yaa xam Cees nga jëm, yaa xam Kawlax nga jëm, waaye dañu lay indi ba ci guy gi nga dugg ci biir guy gi, dugg ci lëm mi, génn wër ko ñaari yoon ñëw doog a tàggoo dem si yoon. Loolu nag luñ fi fekk la, ndax ku ko masaan def ku nekk fa nga jëm jàmm ngay am, boo fay jógee jàmm nga fay bàyyi.
Lambaay nag nekkoon na capital Bawol ci buur yu bari yi mu amoon, askan wi kii di Teeñ Tanoor lañ ci gën a jàpp.
Fi ñu toll nii tey jii fi la buur bu am tur dëkkan ñu koy wax Teeñ Tanoor. Ku nekk dégg na ne Teeñ Tanoor ak Serigne Touba jëflante nañu, ndax dafa taxawoon ne ñi dëkk Lambaay tey fekk Serigne Touba Touba nañ ko bàyyi, mooy sëñ Mbay Cargaan, mooy Cheikh Aliou Diouf Lambaay, mooy sëñ Mor Mané. Ñooñu ak ceddo neexu leen naan Serigne Touba leen neexal ñu dem Serigne Touba. Moom nag comme ak ceddo ko neex muy def nit ñi ci ceddo, ñuy naan seen poox di fo, mu bëgg a jël ñooñu nag taf ci ñoom, ñooñu bañ na ko Serigne Touba la ñuy dem. Ci la diggante ma Serigne Touba tàmbalee ba daal mu mujj ci jokkalante boo xam ne moom mu ànd ak Touba bi di xeex Serigne Touba, Serigne Touba ànd ak gaayam di ko xeex. Waaye defe naa finalement Serigne Touba am ndam ci moom, ndax Serigne Touba daana ne kéefar fii daanewaale ko ba pare samp fi lislaam.
Lambaay nag dëkku cosaan la te it bëri na ay bërëb yoo xamante ni mën na fa indi ay touriste, loolee tax askan wi di sàkku ci njiit yi ñu defaraatal leen ko.
Ci weneen wàll, ci dimanche ji, ancien enfant de troupe yi ñoom nag amal nañu nañ ko daan defee seen ndox boobu benn randonnée. Thème bi ñu jàpp nag civisme la ak wàllu tàggat yaram. Ñu gis ni daal seeni njëriñ wenn la, maanaam même valeur yi ñu gis it ni ci génération bi ñu tollu tey jii war nañ cee mën a sukkandiku te njariñ kese la. Fatou Bintou Konté Jaafara Ba ci doxkat yi.
Ñu ko ndax mbég tey nag ci dimanche gi ñi nga xam ne ñoom ñi ancien enfant de troupe yi nekk fii ci Sénégal dañoo amaloon ab randonnée pédestre bu mag, commencé ca place du Souvenir africain, jubali fi nga xam ne moom mooy mosquée de la Divinité nekk fii ci Mamel. Mu di distance bu xaw a takku loolu, wante ñoom yëguñu ko ndax mbégte retrouvailles yi nga xam ne moo leen daboon. Te mu ren bi nag ña ngi ko jagleel li nga xam ne moom mooy civisme ak sport.
Randonnée des anciens enfants de troupe, randonnée bu am solo la, chaque année dañ koy def. Dañuy fexe day occasion bi nga xam ni la bureau bi dafay convoquer anciens enfants de troupe yëpp, mag ñi, xale yi. Gis nañu tey général Belali ñëw na, alors que macha Allah am na 90 ans, xale yu gën a ndaw ñëw nañu, mais dañuy ñëw ñun ak sunu ay famille, sunu njaboot, ba nga xam ne ñëpp dañuy daje fii autour de quelque chose bi nga xam ne am na solo, mooy sport. Parce que sport dafa baax ci yaram, sport dafa baax aussi pour dal, dina tax xel mën a gën a liggéey, te xel lu mu war a liggéey mooy nu ñuy defaree nation, et loolu luy charte bi mooy civisme. Donc civisme ak sport ñaari pàcc yu am solo la ci nit ñi ni ñu war a dëkkee.
Mu di moment yu fort yoo xam ne kii di premier ministre rafetlu na ko loolu. Abdoul Mbaye ma ngay rafetlu it aspect sportif ak sanitaire bi nga xam ne lii les marches am na ko.
Cette participation avec plaisir, c'est en raison non seulement des
Dama ñëwoon teewee ci randonnée pédestre bi ndaxte thème ren bi di civisme ak tàggat yaram ñoo bokk maqaama.
Mais également en raison du fait que les anciens enfants de troupe.
Kuréel bi di enfant de troupe yi itamit seen mbootaay bi am na solo lool.
Ndaxte dimbalante bi ñu sëq itam lu am solo la trop.
Démarche d'entraide, non seulement en leur sein.
Mu bokk ci troupe bi dox aller-retour place du Souvenir africain ba mosquée de la Divinité. Moom mii di Abdoul Mbaye nag, moom ma ngay ñaax askan wi action civique yi nga xam ne ñoo ngi koy commencé def fii ci dëkk bi, ñu mun koo gën a yokk ci sphère yépp yi nekk fii ci nation bi li.
Vous avez constaté que tous les lundis, le premier lundi de chaque mois.
Seetlu ngeen ne altine bu njëkk ci weer bu jot, nguur gi daanu daje ci maqaamu njiitu réew mi ngir teewee yéegalu raaye bi.
Le symbole de notre République, de notre État, le drapeau national.
Muy sargal màndargay réew mi. Njiitu réew mi sax digle na ni ñi amal li ni mel ci biir daara yi.
Nous avons commencé la marche par la levée du drapeau national.
Moom randonnée pédestre bi nga xam ne ancien pensionnaire du Prytanée militaire de Saint-Louis ñoom ñoo ko amal, ma nga ci ren ji ci quatrième édition. Mu di occasion boo xam ne ñoom ñi nga xam ne année 60 dañu commencé woon jàngee ci école bi ba ci atum 2013, dinañu mën a gisante ngir saafonte.
Fatou Bintou Konté, ñu daal di sarale wéy ci wàllu tàggat yaram kon ak juróom-ñeenteelu journée Ligue 1 bi, altine ji la ñu ko yàggali. Kii jiitu Jàmbaar ca Demba Diop la fas yéene laale ak Duc bu 6 waxtu jotee. Laata loolu, 4 waxtu ba tey ca Demba Diop, Gorée dana fa dalal kon Olympique bu Ngor. Alain Giresse moom talaata ji la ñu jàpp ni dana janoo ak waaye taskatu xibaar yi. Entraîneur bu gayndey Sénégal fas yéene kon siiwal 23 gaynde yi mu tànn ngir daje ak Angola kon fële ca Conakry. Di fàttali ni foofa kon di fa la jongante ba di amee. Ña nekkee ca kon Marzin Sport centre boobu, ñoom fi ñu toll nii kilifa yi la ñu bëgg daal mu taxawu leen, ndax dafa am benn tournoi bu ñu da war a defi fële ca Normandie, waaye ay jafe-jafe moom moo leen ci dab ba ñu bëgg kilifa yi kon gestu leen. Cheikh Tidiane Diawo Diafara Ba.
Ay gune yu nekk ci football lañu toll ci 16 at, am yaakaar tukki dem ca Normandie. Gune yooyu nekk ci école de football Marzin Sport bëgg a natt seen bopp ak ndaw yi ñuy fekk ca tugal ngir seen formation gën a mucc ayib.
Li ñuy séntu nag mooy autorité yoo xam ne jox nañ leen suñu mandarga, muy lettre de demande de parrainage pour ñu soutenir xale yi. Li ñu leen laaj rek mooy 500 000 francs yoo xam ne vraiment billet d'avion bi la, bi assurance bi ak visa bi. Actuellement bu mu lay wax nii, benn nit kese moo joxe gum accord, muy sunu maire bu nekk fii Grand Dakar, Jean Baptiste Diouf, nga xam ne joxe na 500 000 francs pour benn xale yi.
Ngir sottal loolu nag, ñu jiite école boobu lay yónnee autorité yi ay lettre de parrainage, waaye ba léegi daanaka kenn gisagu leen.
C'est un échange culturel et sportif que je fais avec mon ancien club que j'avais en France.
Ab métier la ci wàllu caada ak tamit sport, ubbee xelu xale yi nga xam ne guléet ñuy tukki, ñu xam lan moo nekk bitim réew. Tamit occasion la ngir ñu xayma 3 at yi nga xamee ni liggéey nañu ko boobu ba léegi, méngale ko ak la ñuy def fële ca tugal.
Ce qui est fait en Europe et ce que je fais faire ici.
Ndaw yi ñoom ña ngay wéy di yaakaar ne seen bëgg-bëgg dina antu ngir bokk ci tournoi football boobu war a am ca Normandie ci njeexitalu weeru mars.
Cheikh Tidiane Diawo kon ñu koy gërëm. Xale yooyu war a dem kon fële ca Normandie, doon sàkku rek ci kilifa yi ñu gestu leen ngir séjour bi gën a neex. Ñu wëlbatiku suñu gan muy woo ci turu ko maître Abdoulaye Tine. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu daal di kon fas yéene waxtaanee loo xamante ni lancé nañu ko tey jii, CERIS, centre d'études et des recherches internationales et stratégiques, wàllu terrorisme ak criminalité kon ci diggante réew ak réew moo leen tax a jóg. Lu waral boobaak léegi am na yeneen i kuréel ak ñeneen ñuy xeex, ngeen gisaat ni war ngeen mën a taxawalaat beneen centre?
Waaw, lu tax ñu foog ne dafa jot ñu taxawal centre bi moom mooy menace terroriste bi dafa gën a jàmp. Maanaam centre bi ci boppam mu ngi basé wu ci université Cheikh Anta Diop, am nañ fa benn filière enseignement aux relations internationales, et que ci question yooyu dañu foog ni dafa jot ñu def benn articulation entre monde recherche universitaire bi ak monde décideur politique yi. Dañu nekk ci jamono bi nga xam ne, comme ni ma ko doon waxee, menace terroriste bi dafa nekk daanaka ci suñuy buntu. Lu xew Mali, daanaka nee na mën nañu jàpp ne Mali voisin wu Sénégal la, que lu leen laal laal nañu.
Donc moo tax ñu foog ni dafa jot ñu dal di taxaw ci nu mu gën a gaawee, élaborer réflexion bi, mobiliser ay universitaires. Am na ay universitaires tey ndaje bu ñu doon def ci suba, donc ci hôtel Radisson, amoon ay universitaires, amoon ay représentants aussi au commandant gendarmerie bi, ay colonelu armée, c'est-à-dire acteurs yi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne ñooy taxaw, c'est-à-dire ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu terrorisme ak sécurité défense.
Ci wàllu woowu sax laa bëggoon ñëw.
Voilà.
D'habitude bu ñuy wax wàllu kaaraange, takk der yi lañ ciy xaar ak yu ni mel, ndax xëy na ñoom ñooy nekk ci diggante frontières yi, ñoom ñoo ciy gëstu ci wàllu ministère de l'intérieur ak yu ni mel. Mais ban accord concrètement universitaires yi bu ñu taxawee, gëstukat yi, fan ngeen di gën a taxaw, lan ngeen di xool exactement su ngeen di gëstu?
Waaw, lan la ñuy gën a xool, c'est que dañuy analyser phénomène bi, parce que aspect bi nga wax sànq, c'est vrai, dëgg la, am na waaye takk der yi ñoom ñoo yor mbirum kaaraange bi, wante kaaraange bi loolu approche sécuritaire la, c'est-à-dire effet bi la rek. Boo xoolee phénomène terrorisme bi, cause bi ci boppam mooy ndeyu mbill bi dafa sori. Donc moo tax ñu foog ne universitaires yi dañu war a participer ci réflexion bi, xool yan réalité ñooy pousser ay peuple, ay groupe individu ñu dem ba nga xam ne dee moo leen gënal dund, ak lan, ban idéologie, ban revendication. Mën nañu traiter aspect sécuritaire bi, c'est-à-dire ne dañuy taxawal ay woy takki der ak yooyu, mais loolu doyul. Bu ñu bëggee xeex mbiru terrorisme, dañu war a dépasser approche sécuritaire bi, dem ci li nga xam ne moom mooy xool problème sous-développement.
Li ko indi.
Lu ko indi
Mais est-ce que les gens tamit li leen gën a yitteel tey jii, xëy na lu koy indi am na ñeneen ñu ci mën a mës a gëstu, c'est pas la première fois que ñu aborder la question, mais est-ce que li leen gën a soxal tey jii du solution yi pour que xëy na la am fee bañ a agsi fii wala ñu gàntal ko ci ni mu gën a gaawee?
solution. Exactement, loolu mooy suñu taxawaay, parce que man mii di wax ak yéen, mbirum terrorisme bi maanaam daanaka mat na 10 at ma ciy liggéey. Liggéey naa ci ak Nations Unies, c'est-à-dire ci mesures yu ñu jëloon après 11 septembre. Dem naa ci sax ba nekk expert gouvernement français bi en 2007. Dem naa Jakarta en Asie du Sud-Ouest pour ñu dimbali état yi nga xam ne ñoo amoon problème ak terroristes yi, ñu xool yan forme de mesure, yan forme de coopération judiciaire la ñu mën a mettre en œuvre, yan solution concrète. Mooy wax na ne dem naa sax ba publier benn travaux bi nga xam ne ci ñi ko bind ci la bokk, Académie de droit international de La Haye ñoo ko publier, mooy référence bi. Donc pour wan ne que ñi taxaw tey seen xam-xam dafa màcc ci domaine bi. Donc ça veut dire que am na ay solutions yi nga xam ne expérimenté nañ ko ci yeneen i bërëb ak ci yeneen i dëkk, ci yeneen contexte. Léegi nag loolu moom la ñu bëgg a jël, xool nan lañ ko mën a fédérer à travers acteurs yëpp, ñu mën a trouver ay solutions concrètes, mën a anticiper menace bi.
Ci wàllu woowu bu ñu taxawee ci solution yi concrètement ni nga ko waxee, instant yi Sénégal lan la war a taxawee ndax li xew ci Sénégal?
Sénégal lu mu war a taxawee, lu njëkk mooy dañu war a renforcer kaaraange wu sécurité site sensible, lu ñuy woowee site sensible. Site sensible yi leen la, moom mooy site yi nga xam ne mën na nekk cible attentat terroriste. Site yooyu dafa bëri, donc mënuma ko énumérer bi yëpp, wante xam nga yan site la war a nekk. Loolu premier point. Deuxièmement, bâtiment officiel yi dañu war a renforcer sécurité bi. Donc plan Vigipirate bi taxawal nañ ko, mais boo xoolee ci biir ci boppam, contrôle frontières yi dañ ko war a renforcer. Ça veut dire aussi dañu war a xam identité nit ñi. Donc ça veut dire que renforcement boobu ci boppam day poser beneen problématique, mooy liberté. Liberté yi, c'est-à-dire est-ce que voilà dañu war a wàññi liberté yi pour mën a aar nit ñi?
Circulation.
Anticipation, arbitrage boobu politique bi mënu ko def tant que amul lu ñuy wax outil d'aide à la décision. Ce qui veut dire que donc il faut vraiment mu am ci ginnaaw lu ñuy wax réflexion stratégique bi nga xam ne aspect sécuritaire bi, aspect gestion risque bi, ak même bu attentat amee, nan la volet sécurité civile bi war a ñëw gérer situation bi, parce que gouverner moom mooy nga anticiper menace bi, xool def lépp pour mu bañ a am, première hypothèse, mais bu amoon nan lañ ko mën a gérer tam.
En un mot, maître, par rapport ak li nga wax yëpp, est-ce que le Sénégal est prêt ci loolu nga wax yëpp? Fu ñu toll nii pare nañ wala dese nañu lu bare bare?
Mën nañ foog ne dese na lu bëri, parce que même ci yeneen pays yi nga xam ne ñoo ëpp ay moyens, ci comme ay France, ay États-Unis, xam nañ ne mbirum terrorisme dafa nekk benn phénomène bi nga xam ne day changer chaque fois. Boo ko xoolee mode opératoire bi, comme terroriste moom lu muy chercher moom mooy nouveauté ak frapper esprit yi, donc day devancer chaque fois réalité bi. Donc ça veut dire que dañu war a yokk vigilance bi, renforcer Donc contrôle bi, wante aussi xool nan la ñu mën a commencer di tàggat nit ñi, parce que c'est pas parce que dañu war a tëj suñu làmmiñ, bañ a wax dara, mel ni dara mënul am, fekk xam nañ ne dara mën na am. Donc dañu war dès à présent préparer wu donc à faire face à ces éventualités.
Ñu lay gërëm di la sant, maître Abdoulaye Tine la woon ak ñun, bokk kon ci service centre d'études et des recherches internationales et stratégiques ñu ko doon lancé tey jii. Maître, ñu lay gërëm.
Maa ngi leen di sant.
Pàcc di ko sant mbokk yi, di leen jaajëfal ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii kon la ñu yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. Incha Allah rédaction bi dana dellusiwaat ak yéen ngoon ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.